Asalaamaaleykum mbokku internet yu Wassare TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ku nekk sa tur ak sa sant. Bienvenue dans votre émission Diine ak Jaar Jaar, l'émission qui est au chevilles de toutes les générations sur Wassare TV. Comme d'habitude, dañ si àndandoo bu baax a baax kii di sëñ Habib. À chaque fois boo ko déggee mi waxtaan, sa xel yëpp dem si kii di Sidi Lamine, macha Allah. Waaye tamit di dem si sa mbenn série bu rafet, série bu nice, série bu jongaw. Salaamaaleykum si sa mbenn.
Maaleykum salaam Modou Sène, nuyu naa la, fay naa la, ziar naa la. Sañse nga, sañ seeti nga.
Comme d'habitude.
Waaye kenn du sëñ Habib mi ci weex bi.
Sa blanc.
Meew bi tey moom plateau bi daa weex tàll, leer naññ. Lépp sëñ Habib a ko waral, teg ko pateeb cum. Waaye nuyu nañ mbokku internet yi ñuy bàyyi xel saa su nekk, di leen ziarewaat, di amaat mbégte ak kontaante saa bu ñuy jàkkaarloowaat ak yéen ci seen émission bi di Diine ak Jaar Jaar. Ñu bàyyi rek Modou Sène mu doxal.
Système benn série bu rafet, série bu nice, comme ni ko waxee à chaque fois. Waaye ni nga waxtu bi noonu la, sëñ Habib moom tey moom blanc bi sa blanc ba la.
Blanc ba saf sap.
Sëñ Habib, Tey ku la génnee blanc bi, aaw bi wala ñaareel bi?
Sow mu saf sàpp de, parce que dama xëy ndekkee laax.
Micro bi, s'il te plaît.
Dama xëy ndekkee laax. Donc xam nga ñun nag Saloum dañu bëgg laax.
Dëgg la.
Après ma ne daal laax vraiment comme dafa weex, dañ siy teg lu weex rek.
Moo tax nga def noonu.
Lépp nekk kase benn yoon. Waaye seen ñu ngi lay nuyu baax.
Ñoo lay fay.
Nuyu soxna Mbenn.
Fay nañ la.
Comme ni ñu ko daan doxalee rek, mais am naa sa yóbbante nag. Waaw.
Lu mu wax?
Après.
Après, incha Allah.
Jaajëf seen.
Jaajëf sëñ Habib, kontaan naa bu baax a baax. Mbokku internet yu Wassare TV, fu ñu koy tàmbalee tey jii rek mooy loo xam ne Sénégal yëpp moom lañ yeewoo wala sax moom la ñu fanaanoo, mooy loo xam ne luñ naqalu bu baax a baax xewee fële sa Tivaouane, hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh. Dem ba 21 jotee, njaar yi fay jàpp ni am na lu tollook 11 bébé wala sax ñii ne ay 14, ñii ne sax ne 15. Ba léegi kenn xamagul ba nombre exact la bébé yooyu ñàkkee seen nombre exact boo xam ne bébé ñàkk nañ seen bakkan. Te lu ko waral rek mooy maanaam lakk boo xam ne am na fa, mu doon loo xam ne lu metti, loo xam ne lu metti la metti. Boo déggee sax des fois, sëñ Habib, balaa muy continuer, ba nga déggee information boobu fële si Tivaouane dem 21 heures jot, ay xale maanaam ñàkk seen bakkan, mu doon loo xam ne lu metti la si ay lakk, lu mu la def?
Waaw, ni may def de mooy jàpp ne rek alxuraan moo ñu waxoon ne waxtu bu ngeen jaaxle, bu ngeen dellusee si man rek, seen xol giif. Loola nag moo ñuy yóbbu li alxuraan wax, te yàlla moo ko wax. Ndax wàllum pind moom wala wàllum teen moom, si pind ba ngay yem, mënoo fekki borom mukk si biir teen bi. Kon nag li am solo mooy lépp rek dañ koy delloo rek si waxu sunu borom, mooy wama tadri nafsun bi ay ardin tamuutu, mooy benn bakkan xamut fan lay dee. Loolu nag buñ ko waxee day jeexal wax ji ak coow li, mooy foofa daal la yàlla namoon ñu faatoo fa. Waaye kenn mënu laa wax ne waruñu woon a faatoo foofa.
Mais maanaam yàlla, comme ki waxee, yàlla moom mooy dogal lool, lépp lu am si àddina yàlla moo ko dogal. Mais tamit dafa doon loo xam ne lu métti la trop trop. Benn yow en tant que jigéen, boo déggee benn mère boo xam ne moo ngi rendre, moo ngi wax ay benn mère boo xam ne moo ngi wax si ay waxam naan moo ngi muy gis xale yi, maanaam xamu sax ba nombre la. Mais mu ngi gis lakk bi te lenn xale yi yooyu, liir yooyu nekk foofu noonu, ñoo ngi nekkoon si benn couveuse sax di moins. Xale yi leer na ni ñi day ñàkk seen bakkan parce que lakk bi dee leen sonal trop trop. Yow en tant que jigéen, mu la def?
Waaw, metti rek seen, comme ni mu méttee sénégalais yëpp, ñuy masawu aussi ñi nga xamante ni ñooy seeni waajur. Ndax ëmb 9 weer metti na metti boo xamante ne ni benn fan bi bu ñëwee muy mat bi day ñëw rek xaw laa rey. Kon sa doom boo ko amee da ngay ñaan yàlla mu màgg teral la wala mu màgg nga fekkee njëriñam. Mais ngay gis sa doom muy dee ci loo xamante ne nii mënoo koo faj, mënoo koo sauver, mais nga bàyyi sa doom muy lakk ba jeex tàq, nga xamante ne nii kii ñàkk nga ko, mënoo ci moom dara, nga nekk jigéen. Loolu dafa metti ci xol. Te tey ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ci hôpital boobu, dégg naa benn mère bu mu doon expliquer, mu ne am na benn yaay joo xamante ne nii bi mu amee doom ji ci la génn àdduna. Bi mu génnee àdduna, xalaatul woon ko sax, moom dafa yaakaaram bébé boobu dina fi des pour ñu koy xoolee ki nga xamante ni moo di yaayam. Moo tax Biñ ko nee bébé boobu bokk na ci lakk bi, dafa am loo xamante ni daf ko metti. Mais yeneen yaay yi ñoom, lu seen problème mooy ñoom ñu ngi toog di jooy. Li ñuy wax mooy que ne ëmb ni mu mettee, jur doom, nga jur sa doom, di gis sa doom muy dee ci loo xamante ne nii mënoo ko sauver, loolu dafa metti. Képp kuy jigéen wala sax même boo nekkul jigéen sax, boo seetaanee li nga xam ne moo di vidéo yi wala nga dégg li nga xamante ni moo xew hôpital Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh bu Tiwaawoon, da ngay am lu la metti sa xol. Mais nag mënuñu si dara, Yàlla ak dogalam, jaam ak pexem, xëy na loolu la ko Yàlla bëggee, ñu santee ko Yàlla rek alors.
Dañ koy sant Yàlla bu baax a baax. Mais man dafa am yenn yoo xam ne, yenn kàddu yoo xam ne su ma ko déggee daf may naqari trop trop wala daf may metti trop trop, parce que tamit ak lu si mënti doon ak lii bu xewee tamit, maanaam fuut état tamit mu ngi si bu baax a baax. Ba bu ñu fàttalikoo 2020 si kaw ci lii di temps coronavirus bi, kii di ministre de la santé Diouf Sarr demoon Tivaouane pour maanaam ñëpp nit ñoo xam ne am na lii di Covid 19 pour ñu mën leen yóbbu si hôpital yooyu noonu. Mais xalifa général sëñ Babacar da ko waxoon ne que hôpital bi adéquat boo xam ne nit ñi dañu fi mën a nekk, donc il faut ngeen defaraat hôpital bi. Mais depuis lors ba léegi gars yi na leen ko bàyyee. Tey jii bu ñu waxee maanaam lii nii cause bi maanaam si ñàkk as na koy waxatee sax, si ñàkk maanaam liggéey wala liggéey ñàkk jox cër doomu aadama yi envers ñi si ñi doomu aadama yi si gouvernement bi moo waral lii yëpp si maam sëñ Abdou.
Waaw Seen Ndaxam sax du loolu, du ñàkk fulaal, ndax dëkk boobu dëkk bu sell la.
Sëñ Habib. Non, su ma waxee mooy maanaam ñii di état bi.
Tëdd, waaw, maa ngi ñëw. Xam nga ña fa tëdd moom ay borom yi diine lañ, ñu sell lañ. Wax dëgg Yàlla, la état di man si dëkk bu nekk mu ngi ko fay def, ba lépp loo xam ne war na ko def na ko fa, wax dëgg Yàlla. Lii nag mbir la moo xam ne du lu bees ci Sénégal, ndax bu yàggu rek gis nañ ko si yeneen hôpital, sanction yee dal si ñeneen ña, bi itam mu ngi nii. Bii nag la ñu wax mooy courant, waaye lu mën a xew rek mooy comme da nga doon sanctionné rek, ah, wax dëgg Yàlla, li am solo mooy continuer rek di sanctionné, comme yow sanctionné rek nga fi nekkee. Waaw, comme problème bi mant rek yow lu mooy sanctionné, te gisuñu leen lu ko rek lu mooy sanctionné, ndax koo wax mu ne sanctionné diw, wàccel diw, tëjal diw. Loolu gis naa ni du régler problème bi. Problème bi itam, wax dëgg Yàlla, fañ ko war a régler mooy rek defaraat éco kii yi, hôpitaux yi ba mu gën a baax. Bu dee dafa waaj a tabax, ñu tabax ko. Bu dee électricien bi dafa am problème, ñu xool ko. Moo gën daal, wax dëgg Yàlla, lu faat rek ñu jël nit ne moo ko waral. Wax dëgg Yàlla, te it waralu ko, ndax it wax comme ni ma la ko waxee, bakkan moom Yàlla ko bind. Nam koy faatoo kenn du ko fekkee, nam ko bindee kenn du ko fekkee. Faatu nañu, Yàllaa ko dogal, jeex na.
Sëñ Habib, man moo boobu à chaque fois, des fois dama koy bañ, Yàlla ko dogal, mais des fois tamit xam na ko wolof Njaay di waxee. Et je suis vraiment désolé si mbokku internet yi seetaan, parce que heure bi doon fekk maanaam plateau bi xumboon lool, mais comme ni ñu koy waxee, chaque situation tamit ak ni muy demee, parce que lii dafa métti trop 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 trop. Ay xale yu ndaw, ay liir yoo xam ne xamuñ dara wala mënuñ dara seen bopp, lakk fekk leen fa, ñoom ñëpp kenn xamul sax ba léegi nombre bi ñaata la. Ñi nekkoon ay couveuse, ay nekkoon si ay couveuse, ça veut dire que couveuse bi ñu ko waxee mooy ay liir yoo xam ne maanaam mataguñ wala am na loo xam ne manqué na si ñoom, ñu dugg leen foofu pour ñu mën a delloo seen njaboot. Te tey jii nii, à l'instant que 11 bébé yooyu ñoo ngi faatu nañ lakk bu si lakk bu métti, suñu njiit yi ñoo ngi fiy def leen neex. Ku nekk maanaam naan kii maa ngi dal si kaw kii wala maa ngi sànni xeer kii. À chaque fois Sénégal yi bëri bi ñuy wax dañuy yaakaar ni dañoo maanaam bañ kii di président de la République, alors que non, c'est pas ça. Moom nit la boo xam ne maanaam bu sañoon tey Sénégal jàmm rek moo fi am. Mais man dama jàpp ne entourage am bi, moo xam ministre de la santé, moo xam yeneen ministres yi fi nekk yëpp, ministre de la justice, ministre de l'éducation, parce que domaine boo dugg Sénégal dara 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 lu baax amu fa. Donc il faut mu xawalaat lii di entourage am. Te yaa ngi koy wax sanction, affaire sanction, il faut que maanaam tey fi mu toll nii ñu sanctionné, parce que affaire hôpital yi, c'est pas la première fois. La yàggu dara xewoon na fële si Kébémer, tey Tivaouane, yàggu tuuti Louga, gis nga lu fa xewoon. Donc il faut que maanaam benn ñu xoolaat bu baax a baax tamit ñun suñu doxaleen wala njiit ñu fi teg tamit. Dafa mel ni ñoom seen intérêt bopp moo fi nekk. Moo rek moo
fi teg ñoo war a xoolaat seen bopp. Gis nga ndogalu Yàlla, ndogalu Yàlla, Yàlla Yàlla béy sa tool.
Voilà.
Parce que tey bu fekkente ne yow da ngay am sa doom yóbbu ko foo xamante ni maanaam dugal ko avion, wala sa jabar war a accoucher nga dugal ko avion yóbbu ko, xëy na tey da nga war a toppatoo ñu nekk fii. Man benn benn kii rek laa am lu may wax. Fu ma nekkoon tey, ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Diouf Sarr, suñu papa jooju, day démissionné jox keneen, keneen essayé, keneen essayé tamit, parce que tamit instant yi métti na trop ci hôpital yi, coow li bëri na, jëf yi bëri na. Xam nga Bu duñu génnee loolu lépp si ndogalu Yàlla, waaye dañuy koy wax rek, ndogalu Yàlla dëgg la, am na, waaye Yàlla Yàlla béy sa tool. Abdoulaye Diouf Sarr, suñu papa, suñu sañoon nga démissionné, jox keneen, ñu essayé tamit xoolaat keneen, parce que tamit nit boo demee ba xamatoo foo jëm, da ngay dellu fa nga jóge woon. Comme ñun, wax dëgg fa Yàlla, fi mu nekk ni coowal hôpital bi metti na, bu ñu joxee keneen, essayé ba xam ndax dina wàññeeku am déet. Suñu sañoon daal moom mooy loolu de, parce que coow li moom fi mu nekk nii metti na. Bakkan yi suy rot ci hôpital yi metti na. Wax yi sow yi ci hôpital yi metti na, mooy loolu.
Waaw, men dellu fañ jóge woon, fu ñu jóge woon.
Maanaam ñu xoolaat suñu bopp, xam ne ki ñu fi teg, comme ñoom mënul satisfaire li ñu bëgg yépp, ñu indi keneen teg ko fi, xool, essayer kooku ba xam ndax dinañ am résultat bi ñu bëgg.
Résultat ndax mu ngi am de.
Résultat mu ngi am, waaye coow li fi mu nekk nii dafa bëri. Te instant yi, Sëñ Abibu, liy xew ci hôpital yi dafa metti.
Waaw.
Liy xew ci hôpital yi dafa metti. Ku nekk, ku am xol ku nekk, xam nga ne liy xew ci hôpital yi metti na.
Waaw, dëgg la, ni nga ko waxee sax am na solo, waaye nag wax dëgg Yàlla, résultat mu ngi am si hôpitaux yi, ndax am na ñu fay dugg di faju.
Waaw, am na ñu fay dugg di faju, waaye des na.
Koy waxee, waaye boo boolee rek taxasee genn boor rek sànni si gajj bi, loolu itam day sauver réew. Te réew mi, wax dëgg Yàlla, mu ngi si fu ñoŋ. Hôpitaux yi, dëgg la, am na problème, xëy na gouvernement bi mu ngi si di liggéey lu man, wax dëgg Yàlla, waaye nag nit ki nag lu mu man rek lay def.
Waa, Sëñ Habib, dëgg la, nit ki lu mu mën ngay def. Ndogalu suñu borom dëgg la, am na, wax naa ko ci samay biiri wax. Mais tamit tey bu demee ba sénégalais yépp di xool ba xam, dafa jot pour mu moom, waxuñu ko. Li mu def ci hôpital yi, def na ci hôpital yi, dëgg la, am na. Mais fi mu nekk nii coow li dafa bëri. Liy xew ci hôpital yi dafa ñaaw. Kon suñu sañoon dafay jox keneen, ñu essayé kooku ba xam. Ndax kat ku dul toxu ku nekk doo xam fu dëkk neexee.
Waaw. Dëkk bi day pourtant neex na de.
Des na de.
Diouf Sarr moom ngay wax de. Wax Yàlla, ñi fi jaar yëpp di ministre de la santé, jàpp nañ ne de si ñi si gën ci la bokk.
Non, Eva Marie Coll
Si ñi si gën si la bokk. Déedéet, Awa Marie Coll Seck si jamono Ablaye Wade la, xëy na mosoon na tuuti si Macky Sall, xaw ma. Waaye Diouf Sarr, si ministre de la santé yi fi jaar, si état yi fi jaar yépp, si ñi si tànn si la bokk. Man nag waxuma pour ay parpaloo, Yàlla xaw ma ko sax, waaye nag damay gis ay résultats am rek moo tax ma wax ko. Li fi jógee barki démb di Covid bi, ñëpp seen xol sedd na si ni mu déroulé ak ni mu ko doxalee. Vraiment. Kon nag du ñu yegg si ba fii ñu ne nangami bébé dee na sa on sa Tivaouane, donc ba kenn ne dañ ko fi war a jëlee. Dëgg la, jëlee bi moom mu ngi dépendre rek si ki ko fi teg, bu xoolee ne war na ko fi jëlee.
Mais mën na dépendre moom si bopp, moom ci boppam sax. Mën na dépendre ci moom. Parce que bu demee ba xool ba xam ne lii xew ci hôpital yi metti na, mu jéem a xool jox keneen koo xamante ni moom tamit mu ñëw gérer, ñu xool kooku ba xam ndax dina def résultat. Dëgg la, moom def na de, def na, bañuñu ko ne def na. Mais instant yi hôpital yi li fa xew dafa metti, xamuñu nag lan moo ko sabab. Mais bu ñu sañoon day jox keneen. Bu joxee keneen kooku tamit essayé, parce que nit moo fi nekkoon, mu ñëw jëlee ko fi, mu ñëw toog. Keneen ak keneen nekk fi. Xëy na tey bu keneen ñëwee dinañ xool ko xam kooku tamit ban résultat lay joxe.
En tout cas mu doon loo xam ne lu am solo la, parce que tamit bi ñuy wax na Sénégal ñun ñëpp ñoo ko moom, te maanaam l'argent du contribuable, maanaam lépp loo xam ne nii moo ay wàllu moyen la loo xam ne war a def si hôpital bi, ñu ñoo ko war a liggéey. Donc xaalis boobu duñu leen ko jox ba pare ñoom di si def lu leen neex. Donc il est temps que tey jii nii, parce que gis nañ Sénégal fii, boo demee université UCAD bi, université Cheikh Anta Diop, médecins yi fay nekk yëpp, moo xam jógee Maroc wala ñu jóge si àddina bi yëpp, fii nañuy jàngee. Donc te bu ñu demee seen dëkk di fa def liggéey bu rafet, parce que ñooñu am nañ moyens yoo xam ne tey jii nii dañ leen koy tegal ñu def liggéey bu rafet. Donc ñun ñii tamit moyen mooy dese, dañ fexe tout ba maanaam lii di président de la République wala sax gouvernement yëpp ñu jàpp si bu baax a baax. Te en plus lu si gën a am solo mooy lii yooyu noonu ñe ah xool bee fees, maa ngi jégalu bu baax a baax. En tout cas lii yooyu nag ñu ñaan leen Yàlla bu baax a baax, Yàlla xaare leen àjjana si barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Ak seen waajur tamit ñu leen di ñaanal Yàlla, Yàlla may leen xolu muñ. Parce que boo déggee benn waajur bu doon wax naan doomam teel si dimanche la ko waroon ngénte, si dimanche boobu noonu la ñàkk, am ñoo xam tudd na leen pare seen ñàkk seen bakkan, mu doon loo xam ne lu métti la bu baax a baax a baax. Sëñ bi, bu ñu paree foofu rek, il faut ñu génn si débat dugg, sinon rek tey émission bi moom ba moytuwul fii la du àgg. Gis nañ Sénégal tamit lu ñu la wax sànq rek, bu fekkee liir yi ñoo ngi dee, nit ñi ñoo ngi leen di agressé à chaque fois, dafa am leen loo xam ne tiit Duggaat na maanaam si réew mi. Politiciens yi kenn maytuñu jàmm fu mu toll nii. Dafa mel ni élection yi bu ñëw Sénégal fu mu toll nii, ñii ngi xasante, ñii ngi saagante. Démb rek ñu gis benn vidéo boo xam ne si Bamba Fall mu daal di fuité. Muy yor ay kàddu naan ñoo ngi maa ngi organiser benn meeting boo xam ne kii Ousmane Sonko lañ nar a sànni ay xeer, wala maanaam ay clash comme ni ko bu waxee. Boo déggee kàddu yooyu si ay njiit, nu mu lay def?
Waaw, li may fàttali mooy ñoom waa ñi nga xam ne ñooy politique di politicien, dafa jot ñu taxawal li nga xam ne mooy école parti politique pour ñu dem sa di jàng politique, ndax nag jot na ñu jàngal ñi politique politique. Man loolu vraiment maa ngi koy demande, ndax xam naa ñi fi ne neexul ba neexul, mais seen wax yi ñuy wax ni ñàkk xam dugg na si ak li nga xam ne moom mooy ñàkk xam ni ñuy politique. Ndax politique da ngay am xam-xam ba pare di teg si li ngay wax ay texte, waaye boo xoolee li ñuy wax teguwul si ay texte, amuñu xam-xam. Li ñuy waxtaan du débat wu télé. Télé yi leen dalal itam am nañ si part de responsabilité. Mooy woo koo xam ne di koy teg muy xaste di saaga, kooku vraiment dugul koo xam ne exemplaire la ku ñu war a jox réew mu war a koo jiite ëllëg. Réew da nga koy set koo xam ne loxo yu ñoŋ la, loxo yu set la, koo xam ne du wax ay du yëkkati fitna, nga jël réew jox ko ko. Waaye koo yëkkati fitna, waxtoo jóg waxee nopp dar gémmiñ wala loxo dar gémmiñ, wax dëgg Yàlla ne lu mu waxati loola moom, wax dëgg Yàlla ñàkk formation politique ci la bokk. Kon jot nañu taxawal école politique yi nga xam ne mooy école parti politique. Man loolu rek laa si bëgg.
Mais parti politique yooyu yàggoon na fi am, parce que waa PS am nañ parti politique, ñeneen ñëpp am nañ parti politique benn, mais parti man parti lu mu la yar yar tamit, est-ce que du maanaam manque d'éducation boo xam ne moo ngi jëlee sa kër? Parce que Sénégal ñëpp yaakaar nañ ni tey jii pour nga nekk lii di président de la République, il faut nga xase, il faut nga saagante, il faut sax nga rey ay nit wala mu def ay manifestation pour mën a nekk lii président de la République.
Waaw, loolu yàgg na ci politicien.
Mais est-ce que mooy war sa yoon la?
Du yoon, du yoon, mais xëy na loolu ak politique moo ànd. Parce que loolu lañ leen moo ñaaleen. Diw wax na diw jëf wax ju ñaaw, diw jëf na diw jëf ju ñaaw. Xëy na loolu moom moo yokk ci seen nu ñu koy waxee, seen waaw, seen feeling ci li nga xam ne mooy réew mi. Xëy na loolu man dama jàpp ne ci loolu la ñuy sukkandiku ngir mën a am lu ñu bëgg, maanaam waxante lu ñaaw, jëf-jëf ju ñaaw. Xëy na loolu du dara ci ñoom. Xëy na ñun ñi nga xamante ne nii xamuñu ko, duñu ay politiciens, loolu ñun ñoo koy yenn mu def ñu bopp yu diis. Mais ñoom ñi nga xamante ne ni xam nañ ko, nekk ci ëttu politique bi, ñoom ñëpp xamante nañ seen biir. Mooy loolu. Kanta Bamba Fall, Ousmane Sonko, keneen ak keneen. Mooy
Est-ce que nekkul ni ay question maanaam ay nappante la rek? Parce que bu ñu déggee kii di Ousmane Sonko moo njëkk a génn naan suñu see fekkee suñu liste bi dañ koy invalider, 2000 personnes dañ génn jubali pare fekk président de la République daal di ko génnee. Te ba si ak Bamba Fall tamit ñoo daal di génn, ku nekk commencé di génn. Est-ce que maanaam ay tiitalante, mais tiitalante boobu des fois mu dem ba ëpp loxo tamit?
Xam nga fañ déparé moo baaxul. Mooy mbiru liste ba. Fañ ko teg du foofa. Li tax ñu recalé leen du loolu. Ndax Mimi Touré moo njëkk a génn wax ne li tax ñu recalé Yewwi mooy dañ leen laajoon 55 327.
Dégg nga.
Ñoom waa Benno Bokk Yaakaar. Li tax ñu recalé leen 55 000 voix 327, ñoom ñu ëppal def 55 328. Waa Yewwi nag ñoom dañoo deful li nga xam ne mooy parité. Xam nga kon bi Benno moo am kaw si dëgg si kaw ki nga xam ne mooy Yewwi. Mais ñu bëri xamee wuñ ko noonu.
Mais tamit Yewwi tamit dem na ba am dëgg maanaam ci kaw Bennoo, parce que Bennoo ñoom tamit maanaam dañoo ëppal nombre yoo xam ne moom leen laajoon si wàllu parité.
Waaw, moo manqué moo gën ëppale moo gën manqué le.
Ça veut dire que ñoom Non, loolu bokk ci loi bi, loolu nekk ci loi bi. Loi bi lu mu waree mooy maanaam nombre la jox, nombre boobu nga war a respecté. Nombre parité bi tamit, parité bi da nga ko war a respecté. Donc de ce fait que tey jii bu ñuy wax dëgg rek, sëñ Abibou, moo xam Yewwi Askan bi, moo xam Benno Bokk Yaakaar, normalement bu fekkee lu loi wax rek moom la ñuy appliqué. Kii di Benno Bokk Yaakaar, kii di Yewwi Askan bi, ñoom ñaar ñëpp lañu war a invalider. Ñoom ñaar ñëpp war a bokk ci élection yi.
Moo tax bi ñu demee fi nga xam ne mooy
Conseil constitutionnel.
Atte na moom mi atte wax na ki nga xam ne mooy direction générale des élections. Ne ko li nga àtte du noonu.
Des élections.
Du dëgg. Kon fay loon tribunal bu mag bi àtte na leen. Waaye dama ne li topp si wax ji moo ñaaw. Kii di Ousmane Sonko ni mu waxee waru ko waxee.
Pourquoi?
200 personnes de jeunes nañ dem génne Macky Sall si palais.
Peut-être stratégie politique la woon
comme non, dafa déedéet, moom nag naka jekk nag ba mu duggee si géew ba léegi, ay waxi njuumte rek lay wax.
Comme ñëpp rek.
Non, defal ndànk.
Non, sëñ Habib, dafa mel ni waa APR lay parce que yow sax Non, yow Non, jaxasewu ma la Non, jaxasewu ma la de, mais yow.
Non, non, dugal ak jaxase. nag wi may déglu. Man xaw ma APR.
Non, mënoo wax ne Ousmane Sonko.
Xaw ma Yewwi, xaw ma Taxawu Sénégal, xaw ma Taxawu Ndakaaru. Li ma xam mooy askan wi moom lay teg sama kanam. Ousmane Sonko
Askan bi wax ñu lool de, askan bi wax ñu lool de.
Ousmane Sonko laa ne na bàyyi di yëkkati fitna, réew mi fitna xaju fi.
Ñoom ñëpp a yëkkati fitna.
Déedéet, déedéet, moom moo si gën a garaaw.
Ñoom ñëpp la.
Gis nga, Macky Sall dañ ko élire démocratiquement. Su bëggee dem si palais ba, na taxaw ñu élire ko démocratiquement.
Sonko tamit ñi ñoo ko àndal moo tax mu toll fi mu toll. Nit ñi bu ñu ànduloon ak moom du toll fi mu toll tamit.
Damaa bëgg kon mu dem jàngi politique. Xamagul luy politique.
Gis nga politique mu soxla président de la République.
Gis nga kii di Cheikh Yérim Seck, si di Cheikh Yérim Seck, kii di Y'en a marre, kii di ki nga xam ne mooy Kurum Xaax ak Dame Mbodj miy topp sele di karang-karang. Bërki démb la ko colonel Abdou Guèye, journaliste bu mag boobu nekk te Sen TV. Nu mu tudd, Khady colonel Guèye. Moom la tudd. La ne ko: yow Dame Mbodj, est-ce que jotul na léegi nga dellu si li nga xam ne mooy école yi jàngale, bàyyi géopolitique bi, parce que yow amuloo formation politique, li ngay wax du waxi politique. Dame Mbodj, kenn ku ne xam ne li muy wax du waxi politique. Na bàyyi télévision yi muy topp di wër wër la di tong-tongal, na dellu sa école ba dem jàng, loolu la xam. Professeur anglais, na dem jàngale ji te bàyyi politique bi. Li muy wax du wax politique.
Mais politique do ñu benn doomu aadama
Dégg nga wax Cheikh Yérim Seck, xam nga ñoom ñi ñëpp dañ foogoon ne, defal naa nga ma ñëw rek, xam nga ñoom ñëpp dañ foogoon ne Dañ foog ne politique xaalis la moo tax ñu dugg sa.
la bàyyi nga romb.
Cheikh Yérim Seck, ba mu foogee loolu, ba mu si ba mu yàgg mu xam ne lii ay réalité la, xamul nu muy doxee la fa génn. Booba léegi yaa ko déggati, déggatuma ko si benn plateau muy waxe politique. Dégg nga de, ana Y'en a marre, ñu ngi commencé suux.
Ñoom mosuñu politique.
Non, c'est vrai.
Non, mosuñu politique.
Parce que ñoo fi ndamoon, ñoo fi bàyyi ko Ablaye Wade, ñoo fi génne Ablaye Wade.
Mais ñoom mosuñu politique, askan bi la doon xeexal.
Non, askan Taxawuluñ benn askan, seen bopp lañ fi nekkal.
Bokkul ak politique.
Gis nga seen bàyyi li yooyu ñu lay gëmloo.
Sëñ Habib nag si benn sëñ Habib moom, man bu ñu ko bokkulee dina ma jaaxal. Sëñ Habib, ñu fi classe ñëpp ba léegi gis ma xoolal, yow nekk nga sànq Abdoulaye Diouf Sarr dafa war a wàcc, muy non, Abdoulaye Diouf Sarr waru wàcc parce que Abdoulaye Diouf Sarr corona bi passé moo ngi jàll normalement. Am lu état bi def loo xam ne jaaduwul nga ne jaadu na, état bu defee loo xam ne jaadu na nga ne jaaduwul.
Wallahi alazim laa lay wax nii, wallahi alazim, barki alquranul karim.
Non, c'est am na la.
Billahi wallahi tallahi, su ma si faree naral kenn rek, yàlla naa dee dem safara.
Ah.
Non, dama lay wax lu leer.
Non, c'est Habib, non, ngay waxee nii da ngaa far.
Non.
Non, c'est Habib, sérieusement da ngaa far.
Billahi wallahi taala, xanaa loolu doyul la.
Non, man.
Man amul kenn si ñoom ku ma si mos a jox 2 franc. Dégg nga wax bi de, mais man damay taxawal li nga xam ne mooy dëgg. Yaa ma fi taxawal léegi ne ma Sidy Lamine Niass booy wax. Sidy Lamine Niass bu wax problème na moo na am mooy tëj jëw bi, du dëgg.
Men.
Comme seen.
Sëñ Habib kay, man dama yaakaar dafa ñu ko bokkal. Sëñ Habib, yow ira waa APR bu ñu waxee Benno Bokk Yaakaar te ma dama koy.
Bu tey man problème bi, man li sama problème mooy li mu ne, xam naa su ma waxatee mu ne faratoog man.
Non, waxal ci sujet bi quoi, yow. Non, yow jiitu débat, waxal ci sujet bi quoi.
Nga ne ma faroog man, sànni nga ma xeer ak yooyu yëpp, mais tey bu fekkente ne ni Ousmane Sonko dafa war a jàngi politique, ma xam ne ñii war a jàngi politique Parce que tey Ousmane Sonko mënul di
bëri na.
Moo tax ma limal leen Moo tax ma limal leen ñëpp, ñi si bëri bëri.
ba ñu jox la.
Yow ñu fi wax ñëpp mooy ñu ànd ak Ousmane Sonko.
Ñu si war a nekk mooy ñu kii.
Ñu fi wax ñëpp
war a jàngi politique bëri na. Ousmane Sonko mënul di politique ba ñu jox ko mairie. Te gis nga Ousmane Sonko bu toogee di def loo xamante ne nii askan bi loo xam ne war nañ ko see mere, dañ koy mere wala ñu bàyyi ko. Mais askan bi xam nañ ne moom bu toogee day wax ay waxi dëgg kese lay wax. Man politique faruma ci kenn, waaye dama xamante ni moom bu toogee bu waxee nga xam ne kii dëgg bu wër peng la wax. Xëy na mag njuumteem rek benn la, mooy buy wax na bàyyi ka ne génn leen ngeen xeex wala génn leen ngeen dem génn ji kii ci palais bi. Parce que tey dafay ñaan Yàlla nekk président de la République, te bu ko nekkee ñaanul Yàlla li muy def wala ni mu bëgg a doxalee, ku ko doxalee ak noonu.
Nii muy doxalee, nii Nii muy doxalee, soxna Mbène.
ñaanul Yàlla nit ay nit dajaloo di manifester wala ay nit dajaloo pour bëgg ko génnee ci palais bu mu nekk. Xëy na njuumteem côté yooyu rek la, waaye moom bu toogee di wax nga xam ne politicien dëgg mu ngi wax, te nga xamante ne aussi nitu dëgg, nit ku dëgg mu ngi wax.
Loolu moom Sénégal yëpp seet nañ ko.
Waaw, loolu Sénégalais yëpp ko seede la. Man ak sama morom ñoo si bokk yëpp.
Man de mënu ko seede te Man Sénégal yi laa bokk, mënuma seede loolu.
Non, tax mënoo ko seede?
Non.
Sa abi lu ma lay wax moo ngi nii yow.
Mënuma seede loolu, li ma gis rek laa wax.
Waaw, li nga gis nga wax. Xëy na am nga ci plein droit que gis li nga gis. Gis dara wax ko.
Amul fenn foo xam ne mën na fa yóbbu réew ma ak ni muy doxalee nii.
Ci sa gis-gis.
Non, si gis-gisu ñu bare bare.
Non, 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 du gis-gisu ñëpp de.
Xam nga
Ndax mais na ngi gisewul noonu.
Waaw.
Waaw, xëy na.
Fatou ne Fatou ne gisewul noonu.
Xëy na vision am la, d'accord, amul problème.
Yow rek yaa gisee noonu.
Wan waaw, waaye nag bëri naa si ay classe ñoo xam ne noonu lañ gisee. Te yaakaar naa ne ñi nga xam ne am nañu baat ci réew mi, du ma citer kenn.
Fatou gisewul noonu.
Waaye ñu bëri xam nañ ne kii di Sonko, neexul ba neexul, waaye waxam yi su ko teggiwul, su changé wul stratégie ak ni muy waxee ak ni muy jëfee, pale ba du fa mos a taxaw.
Sénégal, mais Sénégal comme ni koy waxee, Sonko ni koy waxee.
Man de Sëñ Abibu, tey man bu fekkonte ne nii man gis naa lu Sonko war a changé, lenn rek la.
Su la neexee
Man ci li ma jàpp, yow da nga gis am sa gis-gis, ma am sama gis-gis. Yow da nga am sa côté boo xamante ni moom nga nekkee ni ngay gisee, man ma am sama côté boo xam ne ni may gisee la. Tey bu fekkoon am na lu mu mën a changé, mooy mu bàyyi di toog di discours naan jeunes yi nañu génn def lii wala nañu génn dajaloo dem génnee ji kii, parce que man wax naa ko samay biir yi wax, moom bu toogee nga xam ne kii nit ku dëggu la, ay nitu waxi dëgg kese lay wax, mais xëy na njuumteem côté boobu rek la, génn leen xeex yi wala génn leen génn ji président de la République ci palais bu mu nekk, moom day ñaan Yàlla.
Voilà.
Mais est-ce que nekkul lu tax muy wax loolu? Parce que jàpp na ni peut-être maanaam jeunesse bi rek ñoo mën a régler lii, maanaam jeunesse bi tant que génnewul, est-ce que du maanaam suñu président yi ñooñu tàmmal loolu, tant que maanaam jeunesse bi génnewuñu, duñ régler suñu problème? Est-ce que du loolu tamit?
Mais moom day ñaan Yàlla doon président. Tey bu fekkente ne nii loolu moom la fi nit ñi teg. Président yi fi nekk ñoo loolu lañ fi teg. Maanaam balaa ñoo def dara, jeunesse bi dañuy génn xeex.
Ñu rey fa ay nit ba pare.
rayante Tojante ay bopp. Moom daf ko war a jéem a xool ni mu koy arranger, ni mu gën a rafetee, te deret du tuuru, coow du am, te di ñuy bëgg dinañ saafaraw.
Mu doon loo xam ne lu am solo la, comme ni ko sëñ Habib waxee, waaye dafa mel ni Sénégal fu mu toll nii moom, dëkk bi daa xaw a tàng trop trop. Bu ñu jógee si yenn bébé yooyu noonu, am na yenn xam ne moo xew tamit temps yi yëpp, parce que à chaque fois vendredi, samedi, dimanche, rey nañ si benn nit. Boo tollee mois bi yëpp ñu rey si lu tolloog six personnes. Mu doon loo xam ne lu doy waar la, sëñ Habib.
Waaw, léegi ko njëkkoon de, dafa am ku ñuy wax Fatimatu Mokhtar Ndiaye. Xaw ma yaa ngi koy fàttaliku wala fàttaliku la.
Kooku mooy kan?
Ku jiite woon lu am solo la si Macky Sall de. Sëfooram moo ko rey.
Dëgg la.
Sëfooram laa wax de. Moo ko rey.
Moo nekkoon Assemblée nationale.
Mu nga sëfooram moo ko rey. Femme bale nga xam ne Belgique la dëkkoon, dëkkoon Thiès, yaa ngi koy fàttaliku. Jëkkër ja moo ko daggat daggate, yóbbu ko ba si àllukaañ ba gas suul.
Dëgg la.
Comprendre?
C'est catastrophique ça.
Nga teg si jaaykatu bijou bale si Cambérène 2, anamu moom itam dañ ko rey fàqet. Ki si mujj di ne Kiné Guèye.
Fatou Kiné Gueye.
Ñoom ñi ñëpp boo boolantee lu leen woo sabab pour rey ba xaalis.
Dëgg la.
Xaalis rek moo leen sabab pour rey leen, moo leen rey. Waaw, gannaaw nag léegi seen nu ñu koy tuddeeti, seen loi yi nga xam ne ñoo teg dina maanaam lii ku ko def ñu def nii. Gannaaw loi yi léegi mënatul réglé wu. Est-ce que duñ dem seeti loi yoo xamante ne nii moom mën na régler dëkk bi?
Wala nit ñi régler seen bopp rek.
Déedéet, non, loolu moom ëpp naa wax. Déedéet, loolu ëpp naa wax moom. Bul dugal mukk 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 nit ñi ci catastrophe. Bàyyil noonu rek ñu seeti yeneen loi. Loi yooye mooy yan? Mooy yi ñu lislaam tëral.
Peine de mort.
Waaw, man qatala nafsan mutaamidan fa jazaa'uhu jahannama. Ku rey ñu rey. Gis nga Xaasimu Ba bii suñ ko yóbbuwoon ba arène nationale ba.
Jam ñaajo.
Déedéet, arène nationale bi.
Ah, Pikine.
Waaw.
Man maa ngi jaaw.
Ñu teg ko fa, indi caméra yëpp, indi télévision yi, ne ko fàqe rey. Loolu rek mooy tu mooy jeexal débat bi ci penc bi. Loolu yaakaar naa buñ ko defoon rey gi wàññeeku. Waxuma dana jeex de, waaye dana wàññeeku. Waaye feeg yéen a ngi teg loi yoo xamante ni ku rey ñu yóbbu la sa kaso ko def la pe naka.
Peine de mort.
Sa génn giiru dund. Déedéet, tëj la sa giiru dund. Loolu de laa fi gis. Amul leneen nag lu ñu lay wax lu mooy loolu. Moom daal tëj nañ ko giiru dundam, jeex na. Liggéeyloo ko travaux force.
Mais su boobaa kam mooy rey?
Kan mooy?
Kam mooy rey?
Kuy rey. Mais xanaa man sax moom Macky Sall tegee.
Nga rey.
Ma rey. Non, oy ma.
Dëgg la.
Oy ma. Non, Màkka noonu la amee. Non, Màkka noonu la amee. République islamique yëpp noonu la amee. Dañuy nommé ñoo xamante ni pour rey rek. Man buñ ma tegee loolu di ma fay nag salaire bu duuf. Non, attends, di ma fay lu mat sëkk.
Nga rey.
Buñ ne diw moo rey. Xaasum ba fee laa koy teg si arène nationale. Ne ko fàqet jaasi ji mu dee wet.
Léegi day wala exemple buñ jëlee bas.
Waaw.
Moo rey Xalil.
Waaw.
Ñu indi bas teg. Yow jox la bas nga rey.
Bas, waxuma la bas sax, mais baabu.
Kon Kon yow non.
Non, déglu ma la. Waaw, déglu ma la rek.
Da ngay wax bi ba pare dem tourné waat fële.
Dama ne la déglu ma. Man comme dañ ma koo sant te ñëpp loi buñ teg la. Ne sëñ Habib lañ jox léegi muy rey ku rey. Mais loola man su ma ko defulee.
Ñu jox la bas.
Non, déglu ma wax la, bul ne natt bas wala baabu wala quelqu'un.
Dama lay exemple.
Dégg nga de.
Damay xool.
Même sama mag ma bokkal ndey ak baay. Su reyee ni dama koy rey, dama koy taxaw ci digg stade ba rey ko mu jeex.
Kon de waxal ma ak bas.
Non, waxuñu loolu. Léegi nag, nañ delloo si foofu mu gën a gaawal yëf yi.
Mu gën a gaaw.
Encore gis nga lii di grâce présidentielle bi. Bëggoon naa ñu xoolaat ko.
Dëgg la, mais avant ñu ñëw foofu, parce que Mbène tamit war na am lu mu si sànni tamit balaa ñu ñëw si grâce présidentielle yi.
Waaw.
Parce que wax naa ne sëñ Habib xam-xam bee bëri, boo déggee bi wax nga xam ne seen nu mu tudd Ahmed Khalifa Niass, non, Sidy Lamine Niass mooy wax. Mbène, yow ba nga déggee maanaam agression yëpp, yow moom temps yi gën a toog guddi 19 heures nga daal di fatu.
Waaw, damaa ragal.
Tiit.
Te noonu ngay gis bëriwuma. Mais Sénégal fi mu nekk nii metti na xeetu metti boo xamante ni yow sax boo koy wax doo comprendre. Parce que li fi xew fan yi metti na. Bu ñu xoolee exemple ci Kiné, bu ñu xoolee exemple ci Gabu ak beneen xale bu góor boo xamante ni moom tamit rey nañu ko, muy ñetti nit ñoo xam ne rey nañu leen. Fi mu nekk nii rey gi bëri na bëri goo xamante ne nii yow sax da ngay dem pour masawu ñooñu wala pour dem foofu pour am yenn kii yi, mais doo ko mën a supporter parce que ñooñu seen famille yi lu ñuy dund. Parce que exemple boo demee, boo jëlee exemple ci ki nga xamante ni moo di Kiné, ñun dem nañ fa, buñ fa demee, mais boo déggee yaayam ni mu doon waxee, nga xamante ni kii ñàkk na ku sësoon ci moom. Kii ñàkk na koo xamante ni moom mu ngi jooy, mais mu ngi jooy xamatul fan la ko war a mën a ameeti. Gaa ko maye woon na ko mu dem sëy, mais boo déggee ci biir waxam mu ngi naan ñàkk naa sama xarit, ñàkk naa sama doom, ñàkk naa koo xamante ni nii ku baaxoon ci man. Nga xamante ni mère bi ñàkk na. Tey damay gis yenn saa yi si bëri commentaire yi ñu naan xëy na journaliste yi amuñu xol. Yàlla xam na ne journaliste yi ku fa dem yenn saa yi da ngay toog di jooy say jooy xol.
Yow jooy nga yow.
Da ngay xam ne lii Man sama papa xam naa ne metti na, waaye dañ koy sant Yàlla parce que suñu liggéey la.
Yow may laaj ndax yow jooy nga?
Man gis naa fa sama ñun ay jigéen lañ, ñu ngi doon jooy jooyu xol, mais man sama caméraman bi ma àndaloon moom mu ngi doon jooy parce que boobu mère bi mu ngi jooy jooy yoo xamante ni boo nekkee nit njaay ànd ak sa xel, nga xamante ni kii li muy jooy si biir xolam la koy tibbee, te jooy yi metti na. Kon tey xëy na du ñu def lu dul comme Sëñ Habib li mu wax tey, bu fekkente ne man dañu rey sama raq wala ñu rey sama mag, tey bu ñu tegee peine de mort, ku koy rey du doon problème. Bu fekkee dañu teg peine de mort comme ça, exemple ma jëlaat ko ci Kiné rek, ay magam tey bu fekkente ne tey dañu woote woon ne dañuy rey Xaasim, ñoom am nañu xolu rey kooku parce que mer gi ñuy nekk ni ñuy garder ci seen biir xol, ñoom du ñu xoolati yërmande wala ñu xoolati beneen loo xamante ne ñu ngi ko siy seet, mais dañuy xool que ne rek kii moo ñu xañ suñu raq bu nga xamante ni am nañ ko, kii moo ñu xañ suñu lépp. Kon comme woote nañ tey peine de mort, dañu koy rey comme ni mu reyee suñu raq, ñun ñëpp ñu yem ci.
Mais fu mu toll nii moom Sénégal yëpp lépp luñ bëgg mooy lii di peine de mort, mais il faut Ñun Sénégal du question musulman yi ñoo fi dëkk, sëñ Habib, parce que tamit am na ay chrétiens.
Waaw, loolu la Sénégalais yëpp. Mais problème bi seen tey bu fekkente ne teguñu fi peine de mort, dinañ dem ba sénégalais yi di fayul seen bopp. Maanaam tey boo reyee sama mag, man ma reyal.
Am na rek si
Te bu boobaa reyante bi day gën a bëri.
Grand Yoff rek am na fa benn waay boo xam ne dañ ko jam, heureusement que moom peut-être dafa tuloon ba paaka bi daal di lem.
Non, Mamadou. Xaasum mii barki dem bi ñu ko yóbboo fee di ko def loo film meurtre. Mais booy dañ génne ne du dem, du delluwaat, dañ ko war a rey. Loolu la booy yëpp génn di ko wax. Yàllaa si def ndox mu sedd, mais police yaa ñëpp dañ boole rey. Lañ leen boolente rey.
Dëgg la, mais si dafa am leen loo xamante ni peut-être il faut que Sénégal yi bàyyi si xel trop. Parce que bu ñu xoolee fii Sénégal, maanaam ñoo ngi wax affaire de agression, mais tamit agression yi wax yëpp maanaam ay famille lañuy doon. Xaasimu ak kooku.
Xaasim ak maanaam mbiru xaalis moo leen di jaxase.
Waaw, bu nekkee mbirum xaalis, maanaam nekkul agression, nekkul fu mu ne agression ban côté. Mooy maanaam fekk nit maanaam si mbedd mi. Muy dox ni nangu ko, nangu ay portable wala kii rey ko. Mais maanaam ñoom ñaar dañuy xamante. Bu ñu xoolee si kuñ rey Wakaam, ñoom ñaar xamante nañ. Xaasimu ak Fatou Kiné xamante nañ. Ñaari mbër mee ak rakk ji xaw ma kii, ñoom tamit xamante nañ.
Xam nga mu ngi mel ni Mbène di def reportage ànd ak Xalil.
Dëgg la.
Comprendre nga? Parce que ay collègues lañ, xamante nañu. Ah, gis na Mbène ci ak xaalis. Mais pour mu sàkkal ko pexe dafay yomb parce que xam na point de faiblesse am ak kañ lay am temps wala nangam ak nangam yooyu. Loolu rek la, mais du leneen. Parce que ki nga xamul moom doo ko sàkkal pexe, mënoo ko sàkkal pexe sax.
Dëgg la.
Ki rey chauffeur bi rey patron am.
Ñoom tamit xamante nañ.
Mais yàgg na ko.
Ak amoon na fële si Kolda, mooy waa ji yoo xam ne moo doon dem këram chaque jour. Nekk moom tamit xaritu papaam, dem rey ko tamit. Ça veut dire que rey yi léegi nekkatul ay agression, maanaam dama lay xam Waaw.
Mooy ki la gën a jege rek. Ki la gën a jege rek moo lay rey.
Moom Wolof Njaay di wax naan paak bu lay rey. Xaw ma nu koy waxte Jox sa noonu.
Koy daas.
Dëgg la, sa waaye koy daas.
Si ay sànq tamit yaa ngi woon ñëw fu am solo tamit boo fa ñëwee dellusiwaat rek.
Waaw, dama ne nañ seet grâce présidentielle bi, nañ ko xoolaat. Man nag joxuñu ma président, ndax xam naa ne président dañ ko indi liste rek tegal ko. Mën naa bañ a xam ne kii faatkatu nit la wala criminel la, wala jaaykatu drogue la wala jaaykatu yàmba.
Mais président tamit am na si benn, am na benn d'une part responsable. Lu tax ma wax loolu mooy président am na droit ne man maanaam jour Korité bi, maanaam ñu xam ne sàcc day sàcc Voilà, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
drogue. Moo ko may. Mais dañ koy indil nag ñen façon nit lañ, parce que rey sama mbokk ak reyin bu ñaaw xaasum mi xaw ma seen c'est pas, mais gannaaw déwén, après déwén nga gis ko si mbedd muy taxawaalu.
Kooku mu ñëwatul génn.
Waaw, non, attends, moo wax la exemple rek laa lay wax rek, parce que grâce présidentielle bi léegi gis koo xamante ni rey na ay nit, waxuma la kenn nit de, mais ay nit la rey, mu boole ko si grâce présidentielle. Loolu laa ne.
Foofu laa doon ñëwee sànq. Peut-être ba mu dégloo di nga comprendre fu may waxee bu baax a baax. Parce que dama ni des fois da ngay gis Sénégal, maanaam président de la République fête bu jotee, moo xam Korité, moo xam Tabaski, moo xam fin d'année, maanaam la lay indil, mais yow yaay choisir ne man maanaam képp koo xam dafa rey nit du bokk ci grâce présidentielle yi. Képp koo xam ne maanaam da doon jaay drogue du bokk ci grâce présidentielle yi. Mais président si boppam moom moo dina xam bu baax a baax ñii may génne ni kat kii may génne ni kii dafa rey nit, alors que mënoon na jàpp ne kii rey nit du ma ko génnee. Pourquoi moom tamit mu am choix boobu? C'est ça le problème.
Déet, est-ce que président xam na ne kii may génne nii Déet, dafa non, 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 parce que président.
Bien sûr, bien sûr. Non, mënul nekk, mënul mënul bay am, non.
Parce que non, xaaral rek tey.
Coow la, coow la mu ngay dalee coow la.
Attends, ba ma ñëw. Kon président, ça veut dire que président wala sax ñooñu di ko choisir pour mu génne nii. Kon ñooñu population lañu yàpp, parce que normalement nit boo koy génnee, président bu koy may grâce, war nga wax ak président kat kii peut-être dafa sàcc moo tax ñu may ko grâce, wala peut-être président kii dafa juum, peut-être kii mun nga ko baal. Mais ku rey nit nga jël ko teg ko jox ko président ne ko président kii dafa rey nit mais may ko grâce, loolu fu mu am?
Parce que yow xëy na yow li nga ciy xool, moom du ko ci xool. Moom dañ koy indil rek ay dossier pour mu signer, mu may ñooñu génn.
Mais dossier war ko signer rek.
Mais oui ma.
Mais war ñu ko jox dossier rek mu signer.
Li may bind nii nii alxuraan la.
Mais c'est normal parce que day jàpp Xëy na dañu war a génn wala
C'est pas la même chose. C'est pas la même chose.
C'est la même chose nag.
Non, non.
Parce que yow da nga ko réeree, man ma xam ko. Comprendre nga? Ndax man ko lire waaye mënoo xam texte bi lu ma lay tekki.
Waaw.
Président itam dañ ko indi rek mu validé. Comprendre nga?
Moo dul yoon.
Dafa ndànk ma ñëw rek.
En tant que président waruñu la indi rek nga
Loolu moo duwul yoon. War na mën a xam ñii ban motif lañ def ba ak lu tax léegi moo leen a gracier.
Loolu laa wax de, loolu laa wax. Mais loolu laa wax.
Xam-xam boobu nag moom lañ ko war a jox, mais joxuñ ko ko.
Waa kay si.
Mais bu ñu ko joxul moo ko war a exiger. Loolu laa la wax.
Non, président dafa am calendrier. Dafa am calendrier nu muy doxee. Ah, loola rek sa lay tënku, mais du tënku si leneen. Il faut nga xam loolu.
Moom laa la wax, dama ne la.
Oui.
Man d'accord naa si li ngeen wax. Mais dama ne président war ñu ko jox dossier te exiger wul maanaam.
Mais ña ko koy jox moom lañ waxante ñooñu.
Mais
Ñu bàyyi di jox président koo xamante ni criminel la wala wala jaay ko drogue
bu fekkente ne man dama la
Mais xam nga ñun Sénégal Tey jii bu fekkee xale moo yor loolu, su ma ñëwee jox ko benn 1 million wala benn 3 millions, naka grâce.
Nañu bàyyi loolu ngay war a wax. Tu vois.
Waaw, loolu ci xale
Kon kay léegi ñëw nga léegi si débat bi, parce que loolu ñu tuddee arish wa ger. Léegi nañ bàyyi li nga xamante ni moom mooy ger si biir état nañ ko bàyyi, fekk bàyyi wuñ ko yëf du sotti.
Bu fekkente ni tey
Dégg nga de, sama mbokk rey na nit, man am na milliardaire laa. Comprendre nga? Ma dem fële sa gars yi nga xam ne ñooy génn nit ñi wala kay jox président li nga xam ne mooy dossier gracier, ma neexal ko xaalis bu lu jeex. Kooku fan lay dem? Mu ngay dem sa police pénitentiaire yi wala ka jiite kaso ga. Foofu la mbir ma commencé. Teg si ministre de la justice, teg si nga xam mooy juge yi. Comprendre nga? Ba si président gi moom vraiment ku ko si waxal dara da nga koy
Parce que seen xam nga problème bi fan lay nekk, comme si le sëñ Habib wax, parce que président day jàpp que ne tey ñi mu teg ci kanam wóolu na leen kóolute boo xamante ne nii xëy na buñ koy indil dinañ ko indil ay nit ñoo xamante ni nit ñu baax lañ. Xëy na ñoom ña nga xam ne ñooy def luqu njuur ji mooy ñi nga xamante ni ñoo nekk foofu, mooy ñiy signé pour nit ñi génnee, maanaam ñu corrompre leen, ñu dem yóbbu dossiers yi nga xamante ne ñi ay reykatu nit la, ñu yóbbul ko président. Mais quant à signature bi nekkul ci président, mais si ñi nga xam ne ñoom la président teg ba wóolu leen, xëy na ci ñooñu lay nekk.
Mu doon loo xam ne lu am solo la, sëñ Habib. Boo amee fekk benn kàddu yoo xam ne moom ngay tëjee rek ci débat boobu noonu.
Non, li ma si tëjee kay mooy président Mbène ak Mamadou Diouf ak sëñ Habib ak Fatou et cetera, ñooñu ñëpp nañ leen wax jàmm si réew mi kese. Mais réew mi keneen ku fi indi lu mooy jàmm da nga ko wéetee. Wasalaam.
Benn.
Waaw, sujet bi di leen jaajëfal rek seen, waaye tamit di wax kane rek nañu delloo suñu xol yi si Yàlla, parce que instant yi jëf ñaawte fi bëri na. Bu fekkente ne nii dañu mën a am ba am lu ñu fiy teg, nañ fi teg peine de mort, ku rey ñu rey la, parce que tey jàpp doomu jàmbur joo xamante ni moom moo yoroon famille, yor yaayam, tey loo xamante ne nii loo li maanaam li ngay liggéey, maanaam di si jàppale sa yaay, di si jàppale sa papa, di si jàppale tamit sa borom kër, ñu jàpp la faat la noonu noonu. Wala koo xamante ni benn bu góor la nekkoon ci yaayam, mel ni kooku nga xamante ni seexu mbar bi moom moo ko rey, te mu nekkoon benn bu góor ci ndum ci yaayam, jotagul sax am jabar, ñu rey ko noonu ci grade loo xamante ni du mujjee fenn. Xëy na sax loolu mën nañu ne maanaam njuumte lay nekk ci ñoom, parce que buñ déggee kanta seen mbokk yi ni ñu seedewee noonu, ñooñu ay xarit lañu woon, ay kii waa ay sit, ñoom ñëpp ñoo bokk même kii bi, ñoo bokk fi ñuy fréquenté affaire yooyu.
Sëñ bi d'accord ak yow kat. Ñëwal rek, sëñ bi d'accord ak yow, moo ngi lay
Mais non, xëy na tey bu fekkente ne nii version yi nga xam ne seen mbokk yi ñoom lañ joxe, xëy na ndogalu Yàlla nag mënul ñàkk, mais kanta kaawu xaasi moom, loolu du ndogalu Yàlla. Damay rey jabaru jàmbur ngir dem ngénte ji sama doom, loolu moom kenn mënu koo tolérer ci kii, parce que tey bu fekkee ne teg nañ peine de mort bu ñu ko rey.
Waaye ndogalu Yàlla la nag.
Waaye Yàlla Yàlla bay sa tool.
Ndogalu Yàlla la.
Yàlla Yàlla bay sa tool.
Waaw, xaasum moom ki ne moo ne woon xaasum si loxol xaasum lay génnee àddina. Loolu ndogalu suñu borom la. Booba yow juddoo, booba ñoom juddoowuñu.
Waaye Yàlla
Li ñu war a wax kay mooy li ñu mënta toléré, mënuñu koo toléré. Nañ ko teg ci buntu stade bi, woo ma, ma ñëw, ma faat ko mu jeex.
Ay waay, Habib, tey nga bàyyi faat bi nga bëgg a jël def ko liggéey nag tamit.
Nag nee na bu ko joxee rek mu faat moom, mu doon loo xam ne lu am solo. En tout cas daal, benn da nga wax lu am solo, parce que nee nga kii di xaalis mu maanaam pression bu ñu ko teg ne ko ngénteel moo tax mu daal di dem faati ko. Xaw ma vrai la, xaw ma lu dëgg, mais en tout cas dafa nekk benn thème boo xamante ni bu am solo, parce que moo doon pression sociale. Peut-être jeudi bi ñëw incha Allah dañ ko waxtaanee, parce que am na yu bëri yoo xam nit ñoo koy def, société bi moo koy teg. Maanaam da ngay nekk sa kër, ñu naan la dama liggéey, sa morom yëpp takk nañ jabar. Nga nekk jigéen, ñun la yow amagoo jëkkër ba léegi. Nga nekk góor, ñu ne dama takk jabar, sa morom yëpp takk nañ jabar. Wala xool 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 doomu diw, xool doomu diw. De sa fekk loolu ñu lay wax noonu, mun nga dem ba def loo, waaw, mun nga dem ba def.
Pression amul, pression amul.
Waaw, dégg
Amul pression.
Waaw, après dégg indiwaat si semaine bi passée incha Allah dinañ ko waxtaanee.
Pression moo amul.
D'accord, waaw, d'accord naa.
Non, defal ndànk seen wax ji day leer. Amul pression.
Xëy na ñun
Moo ko tey. Dégg loo xam ne non, anki si soxna si am na doom war koo ngénte. Est-ce que soxna si wax na?
Ay mbokkam ñooy wax.
Non, déedéet, soxna si laa, est-ce que wax na?
Non.
Voilà, xaasum moom moo wax ne soxna see ko teg pression. Na soxna si wax dëggal loolu wala muy di ko. Même bu ko dëggalee sax, xaasum lam def du dëgg, du yoon. Dégg nga, nañ bàyyi du wax naan góor ñi ñoo teg pression wala jigéen ñi teg pression. Jigéen ñi ñu baax lañ, ñu am ay valeur lañ, teguñu kenn pression. Góor ñoo ñàkk jom.
Sëñ bi, damay nga dugg si débat boo xam ne incha Allah.
Mais damay tàggatoo waale seen. Bu fekkente ne da nga nekk jigéen, astafurlaay, bu fekkente ne da nga nekk góor, mën nga am fulla ak fayda goo xamante ni bu la sa jabar tegee pression ne la fa nga ngénte sama doom far force, te doom ji yéen ñaar yéen a ko bokk jur, ëppalewu la ci, ëppalewoo ko ci, nga ne ko boo ko yorul nga bàyyi ba yor ko, parce que ngénte du force. Nga rey sa xar, tudd sa doom, bàyyi ba beneen boo amee boo Tudd sa
Jërëjëf, jërëjëf Mbaye. Jërëjëf Mbaye, damay bañ a ngeen dugg maanaam si thème bi, si thème boo xam ne incha Allah jeudi incha Allah dinañ si waxtaanaat bu baax a baax, parce que dafa doon loo xam ne lu am solo fu mu toll nii. Sénégal kenn xamatul lay dund ndax pression sociale bi. Donc mu doon thème boo xam ne peut-être jeudi incha Allah dinañ si waxtaanee bu baax a baax. Di la gërëm bu baax a baax sëñ Habib, di la gërëm bu baax a baax si sa mbenn. C'est toujours un plaisir de partager ce plateau avec vous. Waaye duñ fàtte benn yoon di souhaiter kii di joyeux anniversaire à Fatou Faye. Fatou Faye, billaay mbenn, sa doom jaaxal na ma. Fatou Faye, c'est normal, c'est pas grave, yaay doomu mbenn du la wax neexal xaritu xaasimu ñoom xaasimu dégg naa ne doon déggante ñoom ñaar sa doom ji.
Même yow mi sax dégg naa.
Dañoo duroo de xaasimu. Joyeux anniversaire à Fatou Faye, Série Bass Thiam, de la part de Khalil Le Fou, Khalil Borom Wassare TV, Khalil Borom Koutal, Borom le 29, c'est le rendez-vous des chics, c'est le rendez-vous des branchés, l'élégance, le raffinement sénégalais. Joyeux anniversaire à toi Fatou, dundal ba say may di baawaan. Donc li la amoon tey seen biir émission Diine ak Jaar Jaar, l'émission qui est au service de toutes les générations sur Wassare TV. Encore une fois di ñaanal bu baax a baax bébé yooyu noonu le yoo xam ne ñoo des fële si Tiwaawoon si benn lakk boo xam ne bu métti la, ñu di ñaanal ñoom tamit Yàlla xaar leen àjjana si barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Merci beaucoup à vous. Ciao, à bientôt, inchallah.